Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, kër Serigne Cheikh Rokhaya. Ñu tàbbi ci biir waañ bi comme ni nga ko baaxoo defee rek, ci jël jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi, ne nekkal ci sëriñ bi, waaye di ci liggéey liggéey bu am solo. Baye Mbaye Guèye ñu yàgg ko fee fekk, mu di ñu leeral taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci waañ bi ak yokkute gi nga xam ne am na ci liggéey bi. Baye Mbaye, yaay jëwriñu waañ bi, nan ngeen taxawee waañ bi? Mel na ne li sëñ Amdi Khady Fall di wax naan ku yokkut yaa wàññi, loolu feeñ na ci mboolem liggéey bi ba fii nga xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Rokhaya Fall. Di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko te wéral ko.
Ah, jërë ngeen jëf, na ngeen dafa def, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di siyaar sëñ Amdi mu yàgg fi lool te wér moom it, di ñaanal nag sunu wasila di sëñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te wér. Ndaxte liggéey bi li nga wax léegi rek, li nga ni moom la sëñ bi wax, ku yokkul yaa wàññi, waaye nag ndokk nag ñoom Baye Fall bi ñu yokkee, ndax liggéey bi fi mu toll fii nii mayo man la fi ko seen maam ya bàyyoon, fekk seen waajur ya bàyyi ko fa, dañ koy yokk waaye wàññiwuñ ko. Ndax camion bee ngay seen, bu ma ñëwee 4 heures de matin la yow duy ko dem seeraas ba mu fees ak nag, defar ko ba mu sant mu indi ko. Lu ma teel teel la ñëw naa fekk jigéen toog fii nii raxas nañ ba pare, midi laa war a taal ndogu yi. Noonu lañ taxawee liggéey bi. Tey nag ñu ngi sant nag mbooloo mi, di sant gune yi sama ginnaaw, ndax kat dañ ne peccum liir bu neexee yaay yaay jàpp ca wagg ya. Sëñ bi jiital nañu, waaye nag gune yi jàpp nañ ci bu baax. Ñu ngi leen di sant, di sant jigéen, di sant góor, di sant mag, di sant ndaw. Di la xamal ni daal kër Cheikh Ibra Fall daal dabe ndab la, dabe ndab la. Loolu noonu Cheikh Ibra Fall jagleele. Kon nag nañ ci góorgóorlu. Am na nag ndigal loo xam ne sëñ bi joxoon, ndax nee na ma dey ku jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër sëñ Touba da ngay pare bakk lool, waaye nag na ngeen moytu pakk yi. Bu ngeen xasee bay taal ndogu yi, ku fi ñëw di leen tappaas bu leen ko fon, bu leen ko faalee. Bu ngeen xasee ba yenn ndogu yi, ku leen kar ci yoon bëgg leen gàllankoor bu leen ko faalee, yóbbu leen ndogu yi kër sëñ Touba. Waaw, loolu daal mooy moom laa tàmbalee kàddu yi. Waaw.
Baye Mbaye, ñu gis ne fii da ngeen fii teel a agsi, teel a xëy si. Yow yaay séddale mboolem lu soxna yi soxlawoo ci wàllum lu ñuy liggéeyee. Taxawaay boobu noonu nga xam ne am ngeen ko ci, loolu mel na ne Pastef bu dëgër moo koy def.
Waaw, wax nga dëgg, ndax ku ko mujjee mu réer yaay sàcc bi. Ndax lii sans maam la woon ak Cheikh Ibrahima Fall, sans maam la woon ak Cheikh Modou Moustapha Fall, sans waajur la ak sëñ Cheikh Fall Baye góor. Kon nag bu ma ko mujjee mu réer rek man maay sàcc bi, ndax mbir dafa am jiit dafa metti foor na lool. Waaye nag li may di jiitu jiitu, li may tuuti tuuti, lu ma leen wax dañ ko def, ndax jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rek. Ndax Baye Fall kat ndigal rek la baaxoo, ñun ndigal rek la ñuy jëfe, moytu ay tere, ci loolu daal lañ nekk. Waaw.
Ñu gis ne liggéey bi dafay laaj, dañuy wax naan kuy defal ki gën da nga koy defal la gën. Ñu gis ne fii gis nañ bu ñu xëyee da ngay gis soxna yi ñu sol seen déguisement yu rafet nekk ci, mel na ne ak sell ak wóor gis nañ ko ci liggéey bi.
Ah, ab Baye Fall day civilisé, ab Baye Fall day civilisé, loolu ñoo ko moom.
Ndax lii nga gis soxna yi di ko def, dañuy defar ndawal gi ba mu sontu, xool ko sol lu rafet, silwiise lool, nu ngoo sonn lool, bëgguñu sax lu ñu bu ñu defaree ndawal ko pare sax dañuy wut ay morceau yu ñu koy takk yoo xam ne weñ du ko laal, ngelaw du ko laal, ba kere taal di jot ñu taal ndog yi yóbbu ko kër Sëñ Tuubaa. Loolu daal lañ fas yéene moom, sell la moom, ndax sell la Baay Faal laaj, Baay Faal dafa silwiise, ñun xam nga dañoo silwiise ñun Baay Faal yi, waaw loolu la Yàlla dogal.
Ñu gis ne tamit maanaam am na benn xeetu organisation bu am ci liggéey bi, muy kenn ku ci nekk am na lu la féetale loo xam ne soo xëyee rek ca ngay jubali. Mu mel ne loolu it bokk na ci programme boo xam ne ndaka jekk ci yoonu Baye Fall loolu moo fi tax.
Waaw, loolu nga wax dëgg la, ndax fii nii nii waañ wi li muy yaatu yaatu, am na ñoo xam ni ñoo yor programme añ bi, am na ñoo xam ni ñoo yor programme ndogu yi, am na ñoo xam ni ñoo yor programme ndawal gi, am na ñoo xam ne ñoo yor programme pomme de terre bi, am na ñoo xam ne ñoo yor programme soble bi. Loolu la kër Cheikh Fall doxee. Cheikh Fall loo gis ci moom programme la, doxul programme. Noonu la ñuy doxee ci waañ fii ñii nga toog nii, kenn ku ne sa programme bopp la. Yàlla dogal na nag maay jëwriñ ji, kenn ku ma fekk ngay nga ne ci loo wute ne dama la koy wax. Waaw, loolu la Yàlla dogal, waaye ñëpp ñoom ñu ngi ci li war ne, ndax bu ñu xëyee liggéeyal sëriñ bi rek leen ñor, dara ñor leen liggéeyal sëriñ bi. Tey nag mbir mi dafa neex léegi, ndax li tax mbir mi neex, sëñ Cheikh Fall Baye Góor ay ceeb la fi naan def, léegi foo dëkkati ceeb ay nag ak i soos rek la ñuy def ak i mburu, jeex na, ñamu Tuuba rek, soos rek, li fi neex na. Cheikh Fall dimbali na taalibe yi, taalibe yi am nañ xéewal, waaye nag nangu nañ koo jëf. Ñu ngi sant nag taalibe yi ndax ay jàmbaar lañu, nangu nañu jëf lool, jëf lool, rawatina nag waa Touba gi nga xam ni ndeysaan moom la fi sëriñ bi am. Ndax barki démb dañoo jëf-jëf joo xam ni dama koo mënta ñàkk a wax, ndax dañoo dajale addu yu takku, boole nag yu takku, sëriñ bi ni leen yéen waa Touba de yi ngeen dajalee ak jëf ji ngeen jëf nañ ma ko yor sëriñ bi Modou Mbacke.
Waaw, gis nañ ko de.
Jëf jooju ñëpp teg nañ seen bët. Loolu na ngeen xam ne waa Touba gi ñoo ko dajale jëfal ko seen jëf yu bokkul ak jëf yeneen taal yi nga xam ne dëkkuñu biir Touba. Section Touba yi dajaloo ñoo jëf-jëf jooju. Ñu leen ci sant nag di leen gërëm. Sëñ bi nag sant nañ bu baax, ndax ku fóotal ba torocil bar tey nag domp sax sot la bokk, ndax suñ suma sama kilifa ko wax de moo ne domp ci sot la bokk. Kon nag nee na nañu domp, dañuy domp. Jërëjëf rek, jërëjëf rek.
Léegi fi mu toll nii ñi nga seqal liggéey bi te ànd ak ñoom ci liggéey bi, lan ngay yëkkati kàddu soññi goom dañuy jëm ci ñoom? Mel na ne weer wi xaw mi ngi sori, waaye nag des na parce que ba ñu amoon ci tàmbaliment ba moom la ñu war a am ci li des yëpp.
Ah, loolu nga wax dëgg la. Ñun Yàlla danoo dimbali, li ñu Yàlla dimbali mooy ndigal la ñuy doxee. Ñii nga xam niñ tàmbalee biñ si kere biñ séentoo weer yi ba weer wi dee ñuy kore jàmm, pësteef boobu ñu amoon moom la ñuy am, ndax moom rek lañuy moom la ñuy doxee. Suñu kilifa gi it moom lay doxee. Doxuñu ci caaxaan, doxuñu ci lenn lu pësteef ak fulla. Lii ñu taxaw la ñu taxaw ko nam nu ko sëriñ bi bëggee, ci loolu lañ nekk. Waaw, ci loolu rek lañ nekk, jàmbaar lañ lool.
Mboolem njaboot gi ak seex yi ak mboolem taalibe yi xëccu xataraayu ngir li sëñ bi bëgg am. Gis nañ ren mboolem ku nekk da ngaa fabu ngir gën a jàppalewaat sa waajur, sa sëriñ, ngir li sëñ bi bëgg am.
Ah, looloo war, looloo war. Boo àndee jàmbaar yoo xam ne dafa nungoo liggéey di sëriñ Cheikh Ndigal Fall, nungoo liggéey lool, nga ànd ak moom muy sa wasila, nga xool jëf ji nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Ndigal Fall di jëf, yow taalib bi nga xam yaa nekk ci moom, jëf rek la war. Boo loo jëf rek tooñ. Te sëñ bi day lantinoor, lantinoor bu téyewutug diw, ku nekk moom doo téyeg diw, boo defee la la war doo téyeg diw, sëñ bi du téyeg diw. Kon nag benn ko ànd ak moom ku ko jege di soppee di xarit di taalibe, kuy téyeg diw ci moom amul, ndax du téyeg diw. Jërëjëfati.
Jërëjëf Baye Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah. Def naa ngay maw Rijaalullahi Maam Jaara Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na ngay maam Rijaalullahi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.